Yeeg xarit yi ñi seetaan, dal leen ak jàmm ci seen Télévision Futurs Médias. Dibeer 15 ci weeru sulet, bisimila ci xibaaru marax gi. Bokk na ci li gën a fës, kawteef ga ñu nemmeeku ca Tambacounda, benn aji wasin bees buy wuyoo ci turu Fatima Sow, 26 at la am. Démb ci guddi gi nag, benn soxna moo dugg ci këram dal di sàcc liiram jubali Mali. Thiès, université régionale ba fa nekk bokk na ci université régionale yi njëkk ci Sénégal. Barab boobu nag jafe-jafe yi mu jànkonteel bëri na, bokk na ci ñàkk bërëb yu ndongo yi mën a dem jànge, rawatina dem beeg dikk bi ci ndongo daara yi. Ca réewu Mali la ñuy dem, ca quartier Wolofo Bougou. Foofu noonu nag bëri na ay doomu Sénégal yu fa nekk. Ñoom nag dañoo jugee Sénégal ngir dem uti lu ñu am indi, waaye jamono yi ñu toll koom nga ngir ñu gis ko jafe na lool. Fitna ga ñu nemmeeku ca réewu Mali moo waral lu ni mel. Nes tuut ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. Bismillah ci xibaar yi niñ ko junjee lañ koy dooree ca Tambacounda. Foofee nag benn aji wasin bees buy wuyoo ci turu Fatima Sow, moom gannaaw bañ ko defalee césarienne ca hôpitalu Tambacounda, 2 fan la ci teg, démb si guddi gi ci booru 1h du matin, benn soxna moo dugg ca këram buy wuyoo Khadijata Li. Moom nag dafa daal di sàcc liiram ba pare dem ca garage ba, dugg ci benn oto jubali nag fi nga xam ne moom mooy Mali. Waaye laataa muy dem, police teg na ko loxo. Ci loolu dañuy déglu commissaire divisionnaire Bassamba Camara, moom yëkkati na ci ay kaddu, ñu teewlu ko, mu ngi ko dénk Pape Ousseynou Diallo di suñu naataango.
1h05 du matin ci lañu directeur hôpital régional Tambacounda woo nañu am na benn liir bu góor boo xam ne dañ koo sàcc. Ba ñu demee foofu, gynécologue bi nga xam ne moo accouché ndaw si, xale bi, liir bi mu ngi pesé maanaam 2 kilo ak lu topp. Wax ñu ne kooku nga xam ne mu ngi tudd Fatoumata Sow, am 26 at, mu ngi woon ci ñaareelu fan foofu ndax dañ ko césarienne woon. Donc bi ñu directeur bi avisé, donc rapidement la ñu def daal di dem boucler dëkk bi, dem ci gare routière yëpp, wàcc fa suñu élément pour ñu def commencer suñu investigation. Ci la ñu bi ñu demee gare routière Kothiary, si la ñu gis ku jigéen koo xam ne mu ngi tudd Kadiali, yo am 25 at, mu ngi juddoo ci Bundu fële ci Naye. Ci lañ ko fekk foofu mu yor liir bi, mu ngi woon ci biir benn oto doon paree dem. Ci lañ ko jàpp daal di koy indi fii ci police bi. Xale bi, liir bi nag, fi mu ne nii dara jotu ko, delloon nañ ko yaayam bi nga xam ne ba léegi mu nga ci hôpital bi. Loolu daal mooy li nga xam ne moo fi xew diggante 1h du matin ak 1h30 ci guddi. Si la ñu suñu éléments yi daal dem foofu daal di jàpp ndaw sax teg ko loxo. Ñu ngi fii nag, enquête bi ñu ngi koy continuer. Après bu ñu paree ñu jëbal ko procureur.
Moom waxu leen lu waral mu sàcc xale bi?
Bon, ci li mu ñuy wax daal, maanaam ci gàttal daal, nee nañu daal sëy na lu mat 10 at, Yàlla mayu ko bant, te itam dafay wujjee, wujj bi tam amul bant. Loolu daal moo ko gën a poussé daal pour mu am daal doom. Moo tax daal mu dem ci hôpital ba, daal di fexe ba nu mu duggee ci biir hôpital ba gis benn liir, daal di koy jël yóbbu. Waaye heureusement que suñu éléments yi étaient vigilants, bu ñu ko waxee rek rapidement lañ ko dem jàpp ci guddi googu, indi ko. Léegi mu ngi fii ci commissariat bi, ñu ngi def enquête bi, ñu pare ñu jëbal ko yoon.
Comme ni ngeen ko déglee kon, Khadijata Li mu wax daf ne moom mu ngi sëy lu tollook 10 at, amul bantu maam Yàlla, looloo waraloon mu dem di sàcc gune googu. Yàlla na ko Yàlla may bantu maam Yàlla ngir lu ni mel ñu bañ ko nemmeeku. Ti xibaaru wérgu yaram, ñu wax ci li nga xam ne moom mooy épilepsie. Épilepsie nekk benn jàngoro boo xamante ne dafa sonal xale yi loolu ci Afrique, rawatina fii ci Sénégal. Booy xool nag ci Afrique, Afrique moom moo am taux de prévalence bi gën a rëy ci àdduna bi yëpp. Ci Sénégal nag jàngoro jooju noonu gàllankoor yi bëri na, ndaxte sensibilisation bi doyul, rawatina tamit neurologue yu bëri amuñu fii ci Sénégal ngir mën di jël en charge xale yooyu nga xam ne feebar bi da leen di dal. Looloo waral nag ñu def benn caravane de sensibilisation. Ñi ko def di waa Ligue sénégalaise contre épilepsie ak tamit waa Sanofi. Chérif Dia moo leen toppoon, ñu taataan lam fa jëlee.
Jàngoro la joo xamante ni ni mi lawee ëpp na dayoo, ba tax na ñu jàpp ni maladie santé publique la. Loolu jaaxal lool ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàll wi. Ba tax na Sanofi ak Ligue sénégalaise contre l'épilepsie lënkaloo ngir xeex googu jàngoro, rawatina ci ndaw ñi.
Sabab bi moo doon dajeek ñoo xam ne duñ neurologue mais di jànkoonteeg feebar bu mel noonu, pour ñaax leen ñu gën a xam feebar bi, gën a xam jumtukaay yi ñu mën a jaar pour faj ko.
Ñaari kuréel yooyu nag dañoo bëgg indi lu yees ci pajin mi, ba tax na ñu fas yéene sol seeni dàll dugg ci gox-goxaat yi nekk ci réew mi, dem ca askan wa ngir mën leen a faj.
Sànq professeur Gallo Diop wax na lu am solo, mooy léegi nii waratuñu toog di xaar malade yi di ñëw, parce que feebar boo xam ne tey jii nii boo ko amee nit ñi dañ lay daw, wala yow ci sa bopp nga yaakaar ni da nga am feebar boo xam ne dootoo wérati. Foog naa léegi li ñu war a def mooy dem di seeti malade yi fu ñu dëkk. Bés bu ñu demee ba arrivé ci niveau boobu, war nañu mën a arrivé à peut-être 75% de taux de guérison ci yi nga xam ni moom mooy feebar yi am tey jii nii ci épilepsie.
Nit lu mu xamul da koy ragal, mais suñ demee si nit ñi, ñun ñi nga xam ne ñu ngi liggéey si yëf yi, dem si expliquer luy feebar bi, lan mooy épilepsie, nan lay ñëwee si nit ak nan lay kii, su nit ñi su leer seen bopp, su boobaa dootuñ amati attitude yu ñu am. C'est normal, loo xamul nga ragal ko.
Pajum jàngoroy épilepsie nag, li tax mu gën a jafe bokk na ci néew gi nga xamante ni limu neurologue yi néew na ko ci Sénégal.
Bariwut, à peu près mën nañu wax ne 20 lañ, soo compté ñi retraité ak ñi nga xam ne ñi ngi si yeneen activité. En pratique mën naa wax ne autour de 10 neurologue daal moo am Sénégal, ñi nga xam ne ñu ngi koy moom lañ te ñu ngi koy liggéey. Formation en formation spécialisation, c'est 4 ans après le doctorat, et il faut ngay am loo dundee. Il faut donc que les autorités politiques, les autorités sanitaires en particulier, dimbale xale yi ñu formé wu, jox leen bourse, c'est simple.
Sanofi ak Ligue sénégalaise contre l'épilepsie ñoom bëgg nañoo def tamit seen kéemtalaay kàttan ba nga xamante ni ñi am jàngoro ji kenn dootu leen beddi, maanaam li nasaraan naan stigmatisation mu daal di dakk, ndax jàngoro yoo xamante ni mënees na koo faj.
Éducation, dañuy dem ba région de Thiès. Foofee nag université régionale ba fa nekk bokk na ci njëkk fii ci Sénégal, wante nag barab ba moom jafe-jafeem ya bëri na. Benn bi mooy mu nga jànkonteel ay bërëb yoo xam ne bëriwul ay bërëb yu ndongo yi mën a dugg ngir di jàng. Booy xool yenn bànqaas yi sax, bu ko ndongo yi bëggee jàng dañuy dem ba ca biti, nekkul ci université ba, dañoo jël ay yeneen barab di fa dugal xale yi ngir ñu amal fa seen formation. Bu weesoo loolu itam, ay kaar yuy mën a yóbbu ndongo daara yi ñuy dem ca bërëb yooyu nga xam ne dafa tas ca biir région ba jafe na. Wante bu weesoo loolu yëpp nag, université ba ca wàllu njàng, année bu jot booy xool résultat ya daal, njiit ya nee nañ dafay baax. Loolee nag Daniel Diouf dem na ba ca université boobu def fa benn reportage, ñu teewlu ko.
Université bi juddu na ci atum 2007 weeru janvier. Ba muy door ay lekkool la woon, at ma ca topp ay formation yokkeeku ci, waaye nemmeeku nañ ne daara ju kawe jooju am na ay jafe-jafe li mel ni ñàkkum bâtiment.
Lycée Malick Sy, Yàlla moo ñu suturaal, proviseur am ak personnel am compréhension, parce que ñoo ñu may bi ñu sàkkee ba léegi suñu étudiants yi am na ñoo xam ne fa la ñuy jàngee 3 heures ci bëccëg ba 6 heures ci 7 heures ci ngoon. Bu doon loolu dina gën a métti. Li ñuy loué ci ay immeuble dafa cher, loolu xajoon na feneen, moo tax ñu yaakaar ne loolu tam war nañ ko saafara. Lu mel ni suñu restaurant bii nga xam ne 1000 places lay def. Restaurant yooyu suñ paree na baax lool. Am nañ itam ay jafe-jafe ci ñàkk a doy bi personnel jàngale bi ñàkk a doy. Donc infrastructure daal nekk na mbébét boo xam ne moo gën a tar ci mbébét yi.
Université bi xaw naa sore Thiès 2 ba ci 4 kilomètre, loolu saxal geneen yitte jëm ci wàllu transport. Saafaram nëgandiku am na, waaye ndimbal du doy.
C'est que fii recteur yi yërmande bi ñu am ci étudiants yi moo taxoon bi ñuy dooree da ngeen di transporter étudiants yu bari, da ngeen transporter. Ablaye Wade bus yi mu doon mayee may nañu ci, am na yoo xam ne itam mairie Thiès may nañu ci. Loolu bu amuloon pédagogie du mun a marcher, parce que comme ni nga ko waxee, fi ñu nekk nii sori na, mais étudiants dañuy jàngee fii di jàng feneen. Dëgg la, dinañ soxla ndimbal aussi ci transport.
Jafe-jafe yi naam lu dëggu la, teewul nag université mu Thiès di wuyu si ci lu ñu doon séntu ci moom ba nu koy sanc.
Jafe-jafe yi li ñuy tartar yépp terewul njàng mi mu ngi jaar yoon. Te li koy firndeel mooy boo jëlee 100 étudiants yu nekk, am nañ ay filières yoo xam ne ay 94 dañuy admis, ñenn ñi 88. Li koy indi nag mooy système LMD lu bees la, ñu tax ñu adopté ko ci àdduna bi. Loolu moo ko waral, moo di ne njàng mi daf leen di gën a xereñloo, moo tax ñu def résultat yu baax. Suñu université comme yeneen yi, boo ko xoolee marché bi ñu ngi koy satisfaire te dafa nar a yokku.
Ñu dolli ci gàllankoor yi kaaraange gi ne lu mot 2 kilomètre ak genn wàll ci tali guy jëm ca bërëb ba lamp amu fa. Loolu tax ba étudiant ya fa dëkk duñu nangoo génn ci yenn waxtu yi.
Jërëjëf Daniel Diouf. Ca Kolda benn garab nag moo fa nekk, ñu duppee ko garab Moussa Molo. Garab googee nag ñëpp xam nañ ko, moom ngeen di gis nii ci image yi. Garab gi moom Caïcédra la, olof gën ko xam ci garabu xay. Garab gi nag ba mu fa nekkee léegi ëpp na 100 at. Ñenn ñi jàpp ne symbole dëkk bi la, wante Dissa Prera moom dem na ba foofee nag gëstu ci lu jëm ci garab gi. Di ngeen teewlu reportage am ci édition 20h bi ak Ndeye Fatou Nia ci kàllaamay nasaraan. Dañuy wax ci cosaan ak aada, suqali nag mbiru théâtre. Initiative bu ni mel, ay comédiens professionnels ñoom ñoo ko def fii ci Sénégal. Liñ ci jublu nag mooy ñaax xale yi, jeunes yi nga xam ne ñoom dañoo bëgg théâtre, xool rek naka lañ leen di ñaaxee ngir ñu xool yan anam la ñuy aborder ay scène de théâtre. Ibou Diouf defal nañu ci benn reportage, ñu teewlu ko.
Ñu inspirer profondément les gars. Ba ci biir bi mu xaw a gonflé tuuti sax vous voulez. Après ñu expirer mais
Ndaw yi nag dañu leen di tàggat rek ci wàllu théâtre ak li mu àndal ci anam yu rafet ni ñu koy defee. Ay artistes yu mag rek taxaw leen ngir wan leen yoon bi.
Di wax ne que projet bi nag dafa nekkoon loo xamante ni ñun dafa yàgg nekk suñu mébét, parce que dañu rendre compte ne École nationale des arts, ça fait presque plus d'une dizaine d'années mi ngi tëj section art dramatique am. Ñu toog di ko jooytu trop, di ko jooytu, parce que am réew bu fekkee amul formation ay comédiens, donc tout le temps nit ñi li ñuy seetaan dafay nekk lu doy waar. Du tout le temps nag la ñuy def loo xamante ni baaxul, waxuma lool, mais ku nekk ak fa nga ca toll, bu fekkee loo jàng la, boo gisee keneen di def sa métier te jox ko cër ba nga ko waroon jox, yow di nga am loo xamante ni quelque part dina grincé wu.
Dina si bokk nag ni ñuy defee théâtre, taxawaay yi, kàddu yi ak yëngu-yëngu yi mu war a àndal lépp.
Xam nga booy seet kii bi, chaîne bi, maanaam sa chemin bi, yoon bi daal, yoon dafa am ci loo gis, parce que boo bëggee développer benn secteur, def loolu ñu tuddee gouvernance dans un secteur déterminé, pour développer benn secteur, bouton bi ngay njëkk a bës mooy former ñiy créer, après nga former ñiy wax ak former ñi nga xam ne ñooy déglu wala di seetaan.
Li ñu jublu si lël bi nag mooy fexe rek ba ñuy yëngu ci wàllu théâtre, rawatina ndaw yi, xam aar bile lépp li mu àndal.
Ki ko bëgg te séntuwu ci dara, kooku man saa yu ma doxee ba tase ak moom, man ñeme naa koo jàppale, ndax di ci séntu dara ca départ ci koo xamante ni da nga ñëw pour jàng si, man kooku moom xaw a jaaxal.
Fii moom wax dëgg yàlla jàng naa fi lu bëree bare bare bare. Kon nit dafay am baat, dafa war a yee baatam, quelque chose comme ça. Fii daal fekk nañ fi ay nit yu humble, nit yu baax, nit yu oyof.
30 ndaw ci diiru weer tàggat nañu leen bu baax a baax ci wàllu théâtre, li ne mën a tax ñu gën a xarañ lool ci aar bile tey def théâtre bu jëriñ askan wi.
Yàlla na leen jàpp, yàlla jàpp, yàlla na leen yàlla def mag, yàlla ngeen sut ñun fi ñu yàgg, yàlla ngeen.
Jërëjëf Ibou Diouf. Niñ leen ko junjee ci boppu xibaar yi lañ koy defee. Bamako la ñu jëm, foole nag ci benn quartier bu ñu tuddee Wolofobougou. Foofee nag bëri na doomu Sénégal yu fa nekk, ñu na ràññee ci ay restauratrice, ay tëgg wala sax ay tailleur. Ñoom nag dañoo jugee Sénégal ngir dem foofu wuti lu ñu am indi, waaye jamono yi ñu nekk nag seen activité doxul, client yi gisatuñ ci kenn. Li ko waral nag mooy crise bi ñu nemmeeku ci réewu Mali. Loolu nag moo tax ba fan yi ñu toll jafe na ci ñoom ngir ñu gis koom. Suñuy naataangoo Barka Ba ak Pape Khali Ndiaye dem nañ foofu ci Wolofobougou, ñu teewlu reportage bi ñu fa jëlee.
Rue de Dakar, quartier Wolofobougou.
Taaxu wolof yi ni ko malien yi tuddee, ñu ëpp ci sénégalais yu nekk Mali fii lañu dëkkee. Ba crise bi tàmbalee Mali ba léegi, liggéey bi doxatul na woon.
Moi, pas comme avant. Avant la gënoon a dox, mais léegi tane na daal, tane na, ndax crise bi moo ñu xaw a laal tuuti daal. Dëkk bi daw nu mu doon circuler ak nu mu doxee woon melatu ko de.
Abdou Thiam moom tëgg la bi nga xam ne moo ngi fii ci Bamako léegi def na 22 at, waaye moom tamit seetlu na ne malien yi crise bi laal na seen poche bu baax a baax.
Bon, crise moom sentir nañ ko parce que en fait clients yi nga xam ñoo fi nekk war a ñëw di jënd or wala ñu war a jënd xaalis, au lieu que ñu ñëw di jënd si, léegi ñoom li ñu yor dañu ñëw di ñu jaay si. Ki war a jënd nag bu ñëwee di jaay si, xam nga ne metti na vraiment. Un mois yi ñu diggante moom doy na waar, mais nag ñu ngi sant Yàlla comme santé baa ngi fi et puis amuñu benn jafe-jafe, kenn déggu ci benn Sénégalais bu ci am problème, ñu ngi ci jàmm daal.
Tailleuru Bamako yi tamit ñu ngi dund njàqare ak lu dal seen mbokk malien yi.
Fii Mali nag, situation bi ni mu fi demee nii rek la, ndax crise bi moom ba mu amee ba tey, bon, la nga xamante ni moo waraloon activités yi nga xam moom la ñu amoon dëgg-dëgg, am na si lu bëri loo xamante ni wàññeeku na, melatul na meloon à 100 % quoi. Mais nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Badara Lo yore fi dibiteri ci Bamako seetlu na ne client wam yi wàññeeku nañu lool.
Dëkk boo fu nekkee moom mooy yëngu-yëngu bi nga koy yëg maanaam si seen liggéey, surtout ñun. Bon, clientèle bi xaw na wàññeeku, waaye nag taxut maanaam ñu suñu xel wëlbatiku pour dem feneen daal.
Sénégalais yu nekk fii ci Mali ñoo ngi yaakaar jàmm dellu si ci dëkk bi ngir seen liggéey mun dox nu mu doon doxee.
Xibaaru tàggat yaram tey jii, li ci gën a fës ñëpp xam nañ ko, di combat de lutte bi dox ci diggante Modou Lo ak Gris Bordeaux. Jamono yi may wax ak yéen, ñaari mbër yi ñu nga sëgg ca stade Demba Diop. Du ñàkk rek nag, kon xam naa balaa xibaaru 20h yi mbir mi dina sotti. Kon mu yemoog fi ñuy ndar keppee xibaar yi. Cant ak ngërëmal na leen ci seen teewlu, di leen jox dig daje dibeer bi di ñëw, incha Allah, bu si àndaande. Jërë ngeen jëf.